Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Nga jël ki nga xam ne moom mooy Mbengue Mboro, comme ni nga ko waxee, muy xale boo xam ne nii bu làmb waxoon dëgg sax mooy la, parce que moom làmb dafa xaw a traîner moom it, mais amoon na départ bu doy waar. Nga jël ko nag muy combat bu rëy, di combat bu doy waar. Kap dañu bëgg nag nga ñëw ci préparation Karbala, nooy préparé ki nga xam ne moom mooy Mbengue Mboro?
Waaw, ngeer Mbengue Mboro, préparation bi du ma changer, parce que ñun bu ñu amee combat, bu ñu amul combat yëpp dañuy entraîner quoi. Ñoo ngi fee suñu ay coach, ku su mel ni poste bulo muy teg lu metti, ñuy ànd ak suñuy grand, comme ni ma ko waxee, ay amaneer doomu dàngu Ronaldo, xam nga ñoom ñëpp, Youssou Ndour, ni ñuy liggéey rek la ñuy liggéey, même liggéey bi la ñuy liggéey quoi. Mais boo amee combat, liggéey bi day gën a intense quoi. Mais duñ teggi tànk.
Préparation yi nga daan am ak bii adversaire bi?
Waaw, même préparation la rek, parce que ñun ay xale lañ, duñ teggi tànk quoi. Nii rek lu intense la ñuy liggéey saa su ne. Moo tax combat bu ñu fekkee dañuy doole rek. Waaw, ko su bëla moom, xam nga moom ay mbiram yombul, moom dalay liggéey loo ba ngay bëgg a dee.
Mais ñaata séance ngay entraîné?
Man trois séances laay def, maa ngi def trois séances. Damay bu ma xëyee damay dem fajar ga, damay dem din, su ma jugee din damay ñëw gàlle, sangu, xëppoo, lekk tuuti, ay 8 heures ma ñëw saal fii. Su ma jugee saal ma dem kër ga sangu, lekk ba suur, tëdd nelaw, 5 heures ma dem contact, waaw.
Loolu am na solo, mais ngeen def face to face yàggul, muy jour bi passé. Gis nga adversaire bi, gis nga état de forme bi mu yor. Dégg nga li mu wax, nee na Karbala arrêt moo la fi bàyyi.
Waaw, moom jàmbaar la, mooy li ñuy wax rek, wax sa mbaax waaye du wàññi si yow dara. Jàmbaar la, champion la, te ku nangoo andi état la quoi.
Da ngaa fan Mbengue Mboro?
Non, ma ko bëgg nag, ma ko bëgg quoi, parce que man damaa bëgg a jàmbaar. Xam nga bu fekkee moom lu muy woote dëgg la, man bëgg naa quoi, parce que dana ma damay duma. Bu fekkee lu muy woote noonu dëgg la si moom, bëgg naa ko. Mais bu ko bëggul, bu fekkee du dëgg si moom, bañ naa ko, dama koy bañ. Ñu koy firndeel mooy jour ji nee nga danga may duma, ñëwal duma xool. Boo ma dumay rek bëgg naa la, mais bu ma la dumaa bëgguma la, incha Allah.
Yow jàpp nga mënu laa duma?
Maag moom kii man, yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam. Ki dàq bëre, ki ëpp doole, ki gën a sonn si combat bi, ki ëpp mobilisation, yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam. Loolu laa, que le meilleur gagne.
Mais Karbala, wóolu nga sa bopp ah?
Non, yow Badou, yow xam nga bu baax, mais Yàlla baax na. Le 9 soreetul, 2 semaines moo si des, incha Allah nga gën a gaaw.
Mais loo mën a wax ci moom ak état de forme bi mu yor kon, bi nga gisee Karbala, bi nga gisee signature ba, adversaire bi yaa ko ëpp doole wala moo la ëpp doole?
Man li ma gëm, sama bépp morom maa la ëpp doole. Dama jëlee la samay morom de, am na samay grand frère yoo xam ne maa la ëpp doole foofu. Ay maas ak yooyu du doole, doole day doon lu naturel, dëgër këj, liggéey bu intense, contact ba os, waaw, loolay doole. Mais ay volume ak yooyu du doole.
Da nga jàpp ne Mbengue Mboro dafa am volume rek waaye.
Non, waxuma la, moom day entraîné, day am na doole, jàmbaar la, mais maa ko ëpp doole. Maa ko nee naa sama morom bu ma jàkkaarloo maa la ëpp doole, parce que du benn, yaxi du benn. Man nañ ma gën a nii quoi, jël maas nii, mais maa ëpp doole ñoom ñëpp. Bu ñu jàppantee na nga xam ne maa ëpp doole, incha Allah.
Mais le 9, arbitre sifflé génn seen diggante yéen ñaar, Mbengue Mboro dox wut si la.
Balaa muy dox ma dox fekk si ko. Daf ma déclarer la guerre.
Kon yow doo ko xaar.
Arbitre bu naan prime may danga jéegi wut si ko, duma ko daan ko si kàttanu Yàlla.
Waxuma ay waxu wiiri wiiri de. Wallaahi at bi bu nee piip ma dagg jeng yi dox si uti la duma la daan la meng si kàttanu Yàlla.
Karbala, li nga wax ni rëy na de.
Du ma wax si ay caaxaan, man lépp lu ma wax rek def naa ko. Bu arbitre nee piip ma dox wut si la duma la daan la si kàttanu Yàlla. Yaa ma déclaré guerre di nga doyal sëkk incha allah.
Kon si kanam Maam Cheikh moo ne nee na combat bi combat dëkk bi la. Nee na combat bi Mbengue Mboro moo ko soxla. Te Mbengue Mboro bu soxlaawee, ku soxlaa da ngay ñàkk.
Loolu da koy wax rek. Ma sama man mi Tëngéej xam ne dañ maa yaakaar. Tun 121 tundu lébu yëpp yaakaar ma. Maa la gën a soxla combat bi foofu. Combat bi Tëngéej ñoo ko bëgg. Parce que daa am luñ dañuy ñëw pour confirmer quoi. Dañuy ñëw pour confirmer. Te incha allah jour ja non dinañ gis forte mobilisation bu am doole. Parce que mooy li may wax rek, ñu dépendre rôle si làmb instant bi gis nga ni ñuy def stade bi, dañuy tëj stade bi. Ñu ñuy dépendre si làmb 2020 sama génération. Gars dañuy tëj làmb, dañuy tëj stade bi. Jot na ñun ñu tëj stade bi, war na leen ñun ñoo leen gën a man loolu fuuf. Lépp a ngi fi. Na si gars yi jàpp, autorités yi nañ si jàpp. Baru man barki Serigne Bam bi ma dalee bëree ba léegi man maay jël ay ticket di ko may samay supporters. Day metti si man quoi, wallaahi ku si ñëw stade ba man maa la jox ticket.
Da ngay mobiliser.
Grâce ak ñi may jàppale aussi ki ñoo may jàppale jëndal may ticket ma jël sama reliquat def ko si. Man gëj naa xam ay reliquat mu saf. Damay jël lépp parce que man li ma gëm la quoi, dama am philosophe bopp parce que da ngay investir sa bopp. Man damay investir sama bopp ba léegi. Fi ñu toll nii du utukaayu xaalis. Li ma gëm mooy lépp lu ñu ma fay si làmb dama koy jël jëndaat ko ay billets may ko booy ñu dem parce que instant làmb ji du ay lool mënoon mobiliser teg ci Yàlla bu lay suturaal ngay daam di nga dem sa yoon si kàttanu Yàlla incha allah.
Mais importance bu bés bi ngay bëreel grand combat Bour Sine. Bour Sine bi nga xam ne bëri na ak Mama Lamine, Bour Sine bi nga xam ne nii bëri na ak champion yëpp, nga di ko bëreel, gën na ak Nguer, ah, nga di ko bëreel grand combat.
Waaw, loolu du dara, loolu sant Yàlla la rek parce que Bour Sine champion la, moo xam na ne instant yi làmb ni muy demee. Làmb doonatul ay maas maa leen raw wala maa leen njiit. Moom bu bëre woon comme grand combat man tamit damay ñëw tegu si parce que lépp benn la quoi. Di ko ñaan di ko sant bu baax a baax a baax si oyofam quoi, si li mu ñu nangoo bëreel spécial quoi, parce que loolu grandeur moo ko man parce que boo xoolee rawuñu si làmb, rawuñu ko si làmb, ñëpp ay moroom lañ si làmb. Ëllëg mën naa tourner bëreek moom, comprendre nga? Kon loolu yëpp garaawul quoi.
Mais maa ngi dégg gars yi naan le 9 am na ay demi final final de, dégg naa ko de.
Waaw, loolu lépp mën na ne, loolu lépp mën na ne parce que ñun ñëpp ay moroom lañ de. Ñun ñooñu kenn raw si kenn sa moroom. Waaw, ku si yaakaar na yaay sa raw sa moroom rek yaa ngi nax sa bopp quoi. Ñun ñëpp ay adversaire lañ. Waaw, mën na ne demi final final. Kon de xam naa man moom damay finalu.
Kon yow pare nga pour demi final final ci bés bi.
Non, man damay finalu incha allah. Xaw ma nag kan mooy génnaat de final, mais man moom incha allah si kàttanu Yàlla. Mais nga dama koy duma, dama koy daan si kàttanu Yàlla incha allah.
Karbala xam na bés bi boo ko gañee fu mu ko mën a yóbbu.
Waaw, xam naa ko bu baax, xam naa importance bi bés bi bu baax a baax a baax. Si kaw la ma jëmee. Moo tax fonk naa bés bi baru. Fonk naa ko trop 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 trop. Masuma fonkee combat comme combat bi parce que xam naa importance bés bi, xam naa fi ma mën a yóbbu si làmb quoi. Parce que dama yàgg sama moroom mi quoi, dama fi yàgg.
Mais booy jàmm gën a ñu ngi teg lu metti de.
Waaye ah, est-ce que xam ne ma nga maa gën a dëkk jàmm gën?
Ah,
Man sama yaay jàmm gën la dëkk. Samay rakk ñu ngi jàmm gën. Man heure bu ma nee damay dugg jàmm gën.
non, instant heure bi moom, instant yi moom ñime, non, instant yi moom ñimeetoo dugg jàmm gën.
Di woo jàmm gën waa guy gi. Maa leen di woo bu baax si combat comme ma waa jàmm gën. Sama yaay mu ngi foofu.
Waaye ñimeetoo faa dugg fu mu toll nii.
Waaye man kan moo fay tere dugg? Dañ ma gën a dëkk jàmm gën.
Yow ñime ngaa dugg jàmm gën fu mu toll nii.
Parce que Sëriñ Bamba damay dugg jàmm gën. Jàmm gën heure bu ma neex laa fay dugg. Foofu sama secteur la. Di si woo waa jàmm gën yëpp. Di leen woo bu baax a baax a baax si combat bi. Moo la ma ba nga moom maa gën a dëkk jàmm gën di. Dëkkul jàmm gën. Caaroy la dëkk. Maa gën a dëkk jàmm gën fuuf, maa gën a bokk jàmm gën. Di woo waa jàmm gën bi yëpp, di woo bloc 16 bi yëpp waaw.
Nee le 9 et lépp lu fay neex moo koy def. Nee na mooy gën a mobiliser et mooy gën a fecc, mooy gën a tuus mu neex. Et arbitre bi sifflé, mu ngi dépendre ci yow nag. Loolu ba nga koy wax maam Cheikh moo taxaw mu ne ba arbitre bi sifflé mu ngi dépendre ci yow. Soo bëggee mu gaaw mu gaaw, soo bëggee mu yeex mu yeex. Boo bëggee mu gaaw nag mooy nga noppal sa bopp, nga ñëw mu jàppal nga daan la. Mais soo bëggee mu yeex mu duma la ba nga tëdd.
Ci kaw gàttal bés bi bopp bu rëy rek la ma si ëppale.
Ah,
Bés ba bopp bu rëy daal la ma si ëppale ak làmmiñ wu rëy wej wej loolu la ma ëppale si làmmiñ. Mais maay fecc mu naax, maay fecc mu neex, maay indi cosaan, maay tuus, maay téye joobi, maay tuuroo sow, maay bëre, maay mobiliser.
mu ngi lay seetaan.
Arbitre ne pii, ma dang jeeg, ma dagg jeng yi, dox si wut si la. Boo taxee ma dugal, ma duma la daan la. Boo dawee ma jàpp la, duma la daan si kàttanu Yàlla. Waxu may waxu naxante de. Barke Seydina Muhammad, lu ma gëm laa, maa ngi doog a waat si làmb. Arbitre bu ne pii, ma dox wut si la, duma la daan la si kàttanu Yàlla.
Mais kon li amateur di xaar ci bésu la 9 mën nañ ko gis côté ambiance ak stade bu fees ak bëri bu neex.
Loolu moom sama côté moom dinaa ko matale ba mu mat sëkk. Dinaa ambiance, dinaa tuus tuus bu neex, dinaa andi cosaan, dinaa xëppoo soow, dinaa tee joow, dinaa woo maam Kumba làmb mu ñëw fi ñu duma incha Allah kàttanu Yàlla daan. Mobilisation moom waxaale ma ko. Démb rek Sega Ndoye, suñu président Sega Ndoye aussi tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax. Dafa def geste boo xam ne nii geste bu nice la quoi, geste bu de noble quoi. Sama ASC da doon football, ma xool fan yële final, mu ñëw biñ ne suba, biñ ne si semaine kii match bi, mu yëkkati xaalis bu bari may ASC bi, ne joueurs yi boo leen gañee maa leen jox prime. Démb li mu waxoon def na ko, ñëw na bi joueurs yi gañee mu jox leen prime. Man li mu wax nee na ma dinaa defaral ay t-shirt, bologu ticket yi lu mu toll, kaare nu mu toll, moom ñu waxtaan Cheikh Ousmane, ñu ñëw wax ko ko, mu jébbal ñu, mu jëndal ñu bologu ticket yi, jëndal ñu kaar yi. Te loolu moom loolu rek moo doon suñu problème. Kon grand Sega Ndoye, ñuy kontaan bu baax a baax si yow, dina ñaanal gudd fan ak wér bu baax a baax a baax. Monsieur Faye aussi tamit sur saa si lañ ko wax, mu yëkkati 100 000 francs may ñu. Kon geste yooyu ay geste yu baax a baax baax la, yooyu lañ manqué Tëngéej. Di xam nga félicité bu baax a baax a baax ASC Dóor fa, muy sama ASC, te ñaanal moom bi mooy 20e zonal am moom ASC Dóor fa bi mooy 20e zonal. Kon di leen sant bu baax, di leen félicité joueurs yi yëpp, bàyyiwuma kenn, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Mbaye Cissé, Pogba, Ngolo, Padji bi, xam nga gars yëpp di leen sant bu baax, di leen gërëm waaw.
Dafa mel ni Mame Cheikh, li ñu amoon daanaka ci waxtu daanaka jeex na de. Ñu bàyyi Karbala rek mu woote.
Waaw, xam nga moom gars yi moom faaw jàpp si quoi. Waaw, moom génn liste bi rek, génn liste bi quoi, gars yi jàpp si. Di woo xam nga rek Tëngéej bi yëpp, bàyyiwuma kenn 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 kenn, bëgguma di lim quoi, mais Tëngéej bi yëpp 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 maa ngi leen di woo bu baax a baax. Képp kuy réel góor maa ngi lay woo si combat bu baax, nga ñëw jàpp si bu baax. Papi Tanor, waaw, mbir yaa ngoog, grand yàgg, waaw, mbir yaa ngoog quoi. Malien noonu la demee, ah bul dof, dinaa la fajal gan gi bu baax. Cheikh Amar, waaw, noonu la demee, ah di leen woo yéen ñëpp si combat bi, di woo mafia pinal bi, xam nga, di woo xam nga rek sa mbooy këri kaw yi quoi, ñoom puune bu xees seen track buy ñëw incha Allah, bu leen wax dara. Di bëggee gars yëpp, xam nga Papa Gueye, xam nga paay bu daf maa mere quoi, mais sama waay la, loolu duñ boole. Nañ jubboo après bu laa ma passé ñu xulowaat, dégg nga, amul benn problème. Góor gi Diop, xam nga góor gi si Njawar, xam nga Lamine Diop, Lamine Gueye, xam nga gars yëpp maa ngi leen di woo bu baax, di leen nuyu, mooy sama waa staff quoi. Ousmane, gars yëpp maa ngi leen di woo. Ousmane Faye ñu ngi koy woo bu baax a baax si combat bul dof. Ousmane Ndoye sama grand, kooku mooy ki may sotti gàllaaj, xoolal dama koy jox xaalis sax sa waay du ko nangoo jël. Kooku moom kenn xamul ban façon nit la quoi. Di ko woo bu baax a baax a baax si combat. Képp ku may ñaanal, képp kuy téye cruise rek, ñu ngi lay woo si combat bu baax a baax a baax. Xam nga di woo monsieur le maire Omar Ciss, di ko wax mu ñëw jàpp si bologu ticket yi, parce que combat bi combat grand combat, combat bu ñu soxla, Tëngéej bépp dañuy génn. Ñu ngi lay woo si bologu ticket yi, ticket yi bolog 300 000 dafa cher quoi, ñu ngi leen si woo bu baax a baax a baax. Ñaambay président Azel aussi tamit ñu ngi lay woo si combat bi baax a baax a baax a baax. Babacar Ndiaye TFC ñu ngi lay woo si combat bi baax a baax, nga ñëw jàpp si, ah di ko teg si loxo papi na si Babacar jàpp bu baax a baax a baax. Président Lamine Diop ñu ngi lay woo si combat bi bu baax, nga ñëw jàpp si. Président Sega Ndoye ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax si li nga wax, di la xaar si bés bi bu baax a baax. Open press bi moom lañ ko parrainé, mooy doon parrain Sega Ndoye incha Allahu rabbi. Père Doudou Diallo aussi suñu papa la aussi, ñu ngi lay woo si combat bu baax a baax. Père Iba Ndiaye Sall, kooku sama papa yi bopp la, kooku Sall moom mooy inscrire chaque mois, moom du ma xaar sax mois bi dee mu envoyé ma xaalis, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Père du père Dage ñu ngi lay woo si combat. Abdou Sall, Ousmane Sall aussi tamit, toute la famille Sall ñu ngi leen woo si combat bi bu baax a baax a baax. Ma Jaañ cibri bi ñu lay woo si combat bi. Mbaye Ndiaye Amdi, Père Mbaye Ndiaye Amdi ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Grand Pape Moussa ak soxnaam Ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax, di ko teg si loxo sang ah RXJ Pro, mu ñu koy woo am El Hadj Malick Tall, sama pro la, mu ngi koy woo si combat bu baax a baax. Papa Ndong di Ramos moom laa sol nii, ñu ngi lay woo si combat bu baax a baax, ñu ngi lay sas bolowu ticket bul dof. Kooku sama grand la, sama frère, sama turandoo la, ñoo bokk turandoo te sama grand frère la, mais ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax, sama pro bi. Paka Boy l'international, kooku moom jàmbaar la quoi, kooku tànk xam luwul kenn. Paco ñu ngi lay woo si bologu ticket yi, voilà loolu la demee. Asbey xam nga ko, Asbey ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Gaynde ñu ngi lay woo si combat bu baax a baax, di ko teg si loxo Zo, ah Zo bul doon ngaaga. Pa Gadio maa lay woo si combat bul dof boy. Pa Ousmane Sakho aussi tamit ñu ngi lay woo si combat, ñi ñëpp samay pro lañ quoi. Pa de Mbuub tamit bul dof, jàppal si combat bi genn, di ko teg si loxo Lamine Gueye bu xees bi. Diaspora bi maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp. Abdou Jiite Baye Fall bi ñu ngi lay xaar si blogu tige bi, ah blogu tige bu Baye Fall ñu ngi la si xaar. Suku Jaañ sama waaje, Rara Abdou Cissé, Papa Gueye, Baye Faye bu leen dof. Diaspora bi Maam Laay, ah ñu ngi woo gaayab Ousmane Diop sama frère, kooku moom du waruma ko sax di woo sa combat, du xaar sama koy woo, day jàpp si combat bi baax a baax a baax. Ous ñu ngi lay woo si combat bul dof. Moussa Lo ak Jean Pierre benn sama si ñoom laa doon liggéeyee quoi, Géro, mais Jean Pierre moom borom baax la, daf may jàppale bu baax a baax a baax a baax, nit ku baax la. Moussa Lo teg naa ko sa loxo, ah Fallou Ndiaye borom jiital Ndiaye production bul dof, jàppale si combat bu baax ak Ndiaye production bi yëpp. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo waa Tëngéej, di woo gaa yëpp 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 yëpp, ASC yëpp, ASC Tëngéej yëpp maa ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp si combat bi. Xam nga duñu def mobilisation bu am doole, bàyyi ma kenn kenn kenn, bàyyi ma ko incha allah. Di leen sant, di leen gërëm bu baax, di rafet lu baax sa liggéey bu baax, ñu ngi koy gis, parce que yow moom Baye Fall nga, góor yàlla nga, yow xam nga ni mu demee, yow ragaloo quoi, boo ragaloon heure bii nii xam nga, parce que am nga ambition, am nga bëgg-bëgg, xam nga fi nga jëm. Kon foncer rek incha allah, ñu demandoo incha allah. Maam Cheikh Baye Fall
Na gaa yëpp ñëw seen lit.
waaw, na gaayam ñëw abonné seen lutte, mooy suñu télé bi. Samouraay bu leen dof, yéen ñëpp ñëw leen abonné seen lutte incha allah. Di woo Ousmane Fall sama taamul major bi, moom dafa maa bëgg, sama grand la, sama lépp la, mais xoolal amul si man sago quoi. Waa déranger bi yëpp, Babacar Asiko bu leen dof, waaj leen open press bi le 6 la incha allah, parrain bi Sega Ndoye la incha allah. Di si woo gars yi yëpp, te fee lay doon Mérina sama koñ ci école bi. Di si woo àdduna ñëpp ñëpp, bàyyi ma kenn. Maman Aïda Diagne aussi tamit ñu ngi koy woo si combat bi baax a baax a baax, mu ñëw jàpp si borom Rio Events incha allah. Di ñaanal sama grand doomu dàngu ndam bu baax a baax a baax a baax, ak képp ku nekk Tëngéej ku am combat ama neex, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax. Quench ñu ngi koy ñaanal combat, naka gars yi jël. Gàmmu Gueye war na am combat bu baax a baax ak Youssou Ndour ci biir bii. Gars yëpp waa salle bi yëpp ko suba la amuñu fayam. Di sant waa des sports yëpp, képp ku fi entraîné rek fii moom suñu salle la quoi. Waaw.
Jërëjëf, loo koy yóbbante kàddu gu mujj?
Di ko wax mu taxaw dëgër bopp, dëggal boppam rek, te li nga wax na nga ko taxaw, na nga ko jëfee, dégg nga. Nee nga damay duma ngir yàlla, taxawal nga ñëw ñu bëre, boo ma dumoowul baaxuma la waaw.
Jërëjëf maam Cheikh, maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Dégg ngeen Karbala kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati jëmale ko le 9 nag, muy bés bu am solo, di bés boo xam ne nii làmb daf koy bind histoire. Dégg nga la mu wax, nee na demi final ak final, te moom nee na pare na pour dem final. Nag muy combat bu rëy, ñu ngi ñaan suñu borom yóbbuñ ci jàmm ak salaam, ñu fekk ko tal ko, làmb gagné, loolu mooy li ëpp importance. Ñu ngi ñaanalaat ki nga xam ne moom mooy le président Dieye, suñu borom gën koo defal jàmm, suñu borom sàmm ko, suñu borom aar ko ak équipe bu seen lit bi yëpp. Maam Cheikh maa ngi lay bégg bu baax, Lamine Fodé, Cheikh Bekay, ñu ngi kontaane ñëpp. Gars yi di leen wax ne fii la ci seen lit, nañu gars yi xaar ñun ak yéen, du ma sa jeex. Mais maa ngi bégg nag ñëpp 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 ñëpp. Waaye sama émission tey nag dafa am ku ma koy may, koo xam ne nii dafa sori ci man, sama xarit, di sama waay, di sama doom, ah muy Mbaye Gueye. Mbaye Gueye maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex, di ko ñaanal sa soxna muy Maguette Sène bi nga xam ne daf may toppatoo. Moom moo tax sax bëgguma jabar, parce que daf may toppatoo et lépp loo xam ne nii góor mu ngi koy dund rek ci lu baax rek, wax dëgg yàlla moom moo koy defal, mu ngi may jàppale, mu ngi may defal lépp, yàlla xam na ko, nam ma dara. Maguette Sène maa ngi lay kontaane bu baax ak sama doom jooju nga xam moom mooy Badou Mbaye. Waaye kenn du met bii ga Sarr, yaay Sarr maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, lépp yow la, yaa ñu yar, yaa ñu tette, lépp lu nekk si ñun rek yaa ko def si ñun. Yaa booy guddal fan, yàggal, wéral, dundal ba njaboot di lee bu màkk di la indi. Suñu borom mën na ko, yàlla ko def ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Yaay booy jàmm ci yow, jërëjëf maam Cheikh.
Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.